Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, àtte bi kon daanu na 5 at yu mat sëkk. Loolu la CREI daan Tahibou Ndiaye, soxnaam ak ñaari doomam, ñoom it dal na ci seen kaw. Kii ña gone yi 2 at yu ñu dul tëdd, soxna si 3 at yoo xamante ni ñaar yi du ko tëdd. Ci wàllu koppar rek 2 milliards war nañu ko fay. Mbirum Lamine Diack, rapport bi ci wàllu athlétisme ñu koy xaar ci bëccëgu pa tey ji fële ca Paris, waxtu nga xamante ni ña nga koy toppee ci lu soxal kon mbiri ger ca athlète yi woon fële ca kon Turquie ak Russie. Rapport bi war a fésal lu jëm ci wàllu dopage, naka la demee woon ci boobee kuréel. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee impôt, ñoom tey jii jàpp nañu ni janoo ak waaye taskatu xibaar yi la ñu xëyee takk kon seeni morso yu xonq. Bokk na kon ca la nga xamante ni moom la ñuy naqarlu na kër ga di doxee, waaye it lu jëm ci fonds commun yi nañu koy séddale. Ñu gis ni foofu ku maam ndey ku maamul ndey bi dafa bari ca biir kër ga. Déguerpissement ca Petersen, borom taabal yi ak ñi di ambulant yi nee na ñoom meetara duñu ko buuse. Dinañ dellusiwaat ci boobee coow. Addu it ci njeextalu xibaar bi ci dossier tey bi ñu jagleel ko li nga xamante ni moom moo di mbir yi terrorisme ak imaam yi ñu teg loxo ak soxna ya nekkee fële ca banlieue ba. Waxtu woowu fii ci Ndakaaru xëy nañu fi sumbu am ndaje jagleel ko wàllu jàmm ak karange. Des na ci dellu si mooy jeexal kon xibaar yi. Ponk yaa ngoog nis tut ñu yaatal ko. Di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Atte bi kon daani noo ci altine ak tey ji, CREI yi daal dinay daan Tahibou Ndiaye 5 ati kaso yu mat sëkk yoo xamante ni tottekaay bi nee na kon dana ko tëdd ngir alal ju lewul jëñu ko doon toppee ñu dëggal ko. 2 at yu ànd ak sursis moom la ñu teg nag ci kaw ñaari doomam yooyu, fille adoptive am yi, waaye it soxnaam 3 at yoo xam ne benn ba kon lay tëdd. Ñoom ñooñee nag ñu jàppe ay complice ca njiital cadastre woon, war nañoo fay lu toll ci 2 milliards. Mame Biram Diouf.
Bi dëggal ne Tahibou Ndiaye ak ña ko jege lañ doon toppee ñoo ko def. Avocat yi layal état bi ne bég nañu ci verdict bi.
Dañuy défendre état du Sénégal parce que dañu jàpp ne état du Sénégal dañ ko tooñ, dañuy def loo xam ne tax na état du Sénégal ñàkk ay koppar. Ci loolu lañ nekkoon di ko défendre ba nga xam ne li ñu bëggoon am nañ ko, parce que li ñu bëggoon mooy ñu déclarer ne ñoom ñoo ko def ba pare ñu jël suñu constitution de partie civile, c'est-à-dire ñu condamné leen, ñu feeñu li nga xam ne moom lañ ñu war a fay en tant qu'avocat, en tant qu'état du Sénégal, parce que état du Sénégal la ñu représenté ci procès bi.
Avocat yi layal Tahibou Ndiaye ak ñi nga xam ne nag mooy njabootam, ñoom jamono ji bëgguñ yey yàbbi, waaye nee nañ nag dinañ jàkkaarloog taskati xibaar yi ngir andi ci ay leeral. Lu ci mënti nekk, 5 atu kaso moom la ñu tëj directeur général u cadastre ba woon, 3 atu kaso, ñaari ak sursis ñu teg ko ci ndoddu kii di jabaram Ndeye Abi Diong, ñaari doomu jiitleem di Mame Fatou ak Ndeye Rokhaya Thiam, ku ci nekk 2 atu kaso ak sursis. Jamono ji nag yóbbuwuñ leen ca prison ndax amul benn mandat de dépôt goo xam ne ni jox nañ leen ko.
J'étais en liberté provisoire lañ nekkoon, donc comme amul mandat dañuy ñibbi ci loolu nag. Mais comme ni ma la ko waxee rek, loolu suñu mbir, loolu mbiru cour bi la.
Pourvoi en cassation doon ab recours goo xam ne nag ñi layal Tahibou ak ñamu àndal ba mayul ay avocat am loole lañ nar a jébbal. Ak lu ci mënti nekk, avocat yi layal nguur gi ne ñoom noppi nañ ci xeex gi.
Loolu moo wane leen rek loi bi am na lu mu prévoir ñi nga xam ne mun nañ leen condamner devant la CREI, c'est-à-dire que ñu def pourvoi en cassation. Donc loolu droit de recours la bi nga xam ne bu effectif bu am boo xam ne c'était consacré depuis très longtemps. Donc loolu seen droit la, ñu ngi leen di xaar. Bu fekkee def nañ ko, ñun tamit dañuy produire li nga xam ne mooy suñu mémoire, nañ produire li nga xam ne mooy suñu argument comme nañ ko doon defee devant la Cour suprême, ba nga xam ne li nga xam ne am nañ ko fii ñu amaat ko Cour suprême.
Tahibou Ndiaye, jabaram ak ñaari doom jiitlem yooyee, ku ci nekk war a fay amende 2 milliards ak 609 millions. Ñu teg leen ay daan, seeni am-am ñu nangu ko. Loole ñu def ko ci xeex bi ñuy amal ci am-am yu lewul yi.
Leneen loo xamante ni yoon war na ko leeral fële ca France, mu soxal kon Lamine Diack, nekkoon fi kon président IAAF, kuréel gu mag googu di saytu ci àdduna bi lépp lu jëm ci wàllu athlétisme. Moom moomee nag di président Lamine Diack, ñu tere woon ko mu génn ca France ngir daal mbirum guerre mu feeñ ca boobee kon secteur di wàllu athlétisme. Ay athlète russe waaye it turc tudd nañu leen ci ay koppar yoo xamante ni seen fédération kon da ko joxe ngir ñu nëbbal leen boobee situation. Ñuy xaare ni nag rapport athlétisme ci mbirum dopage ci altine ak tey jii la ñu ko fa war a siiwal. Lu ca bari ñu ko ci xaar ci leeral. Ibrahima Kamara la ñuy fekk ji ca Paris.
Tey ci diggu bëccëg bi la ñu war a siiwal mbir mu tukkee ci enquête bi nga xam ni dafa ñeel mbirum buxum bi ñu joxoñ baaraamu tuuma kii di Lamine Diack ak ay ñoñam. Tey nag ki nga xam ni mooy McLaren moom jot na àddu ci mbir mi ne li ñu biral lu leen leer la te lu am la, te seen enquête bi dina ko leeral. Bu ñu noppee ci enquête boobu nag, dañu koy jébbal ki nga xam ne mooy àttekat bi nekk fii ci Paris ngir mu àddu ci mbirum Lamine Diack boobee. Ak lu ci mënti am, ñoom ñu ngi toog di xaar li nga xam ne moom moo war a ruusandi ci enquête boobee ñu dénk kii di AMA, muy bànqaas bi nga xam ni dafa bootu ci kuréel bu mag boobu di IAAF, di yor wàllu athlétisme ci àddina bi. Ak nu mu mënti demee, moom Lamine Diack ak ay ñoñam ñu ngi ci mise en examen, maanaam ñu ngi ci loxo yoon, ñuy càmbar mbir mi di xool ba am lu ciy leer. Fii ak ay waxtu yu néew mbaa ay simili sax daanu am lu leer ci mbir mi. Yeggoo ko mbokk yi ci suñu yeneen jotaayu xibaar fii ci Paris.
Ibrahima Camara foofu ci Paris doon ci indi yooyee leeral. Fii ci Ndakaaru nag, xëy nañu ubbi fii am ndaje jàmm ak karange la ñu ko jagleel. Jëwriñ ju jëkk ji moom moo xëy ubbi, jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk sénégalais yi nekk ci bitim réew moo xëy ubbi ndaje moomu. Lu toll ci gën ngaa néew 800 participants xayma nañu leen ca. Mu am solo lool nag ci nu ñuy def ba li di terrorisme bañ a tee law ci Afrique, li fi jota ne ñu jëlee ko fii. Fatidia.
Forum international bi nu jagleel jàmm ak kaaraange fii ci Afrique ibbi nañ ko tey jii. Ñeenti thème nag ñu dajale leen ci ay atelier ak i conférence.
Forum bi li ko waral mooy dañu bëgg doomu Afrique yi daje fi, dajeek seen xarit yi nekk ci àdduna bi, muy suñu mbokk français yi xam ne yàgg nañ am ak ñoom relation ci affaire militaire, ngànnaay ak sécurité, ak suñu xaritu américains yi, japonais yi, chinois yi, ñoom ñëpp daal, xaritu Afrique yëpp, ñu daje fi waxtaan ci situation bi ñu am bi nga xam ne moo taxoon ay nit ñëw Mali attaqué réew moomu, indi seen ay ngànnaay, bëgg installé wu, ñu leen di wooyee ay terroristes.
Les défis du terrorisme en Afrique di ab ponk nag bu ñu taamu ngir waxtaane ko ci plénière bu njëkk bi. Li ñu ci jublu rek mooy booloo manko ngir xeex li nga xam ne moom mooy terrorisme.
Suñu état yi dañu war a booloo, dajale lu ñu am, li leen yàlla may. Ku nekk ci ñun mënul demal boppam. Il faut que ñu dem ensemble. Duñ fi jógee ak ay décision, mais dañ fiy jógee ak ay xelal suñu njiit yi, xelal ñi xam ne ñooy dogal ci àdduna fii ci Sénégal ak dans le monde, wax leen à peu près naka la ñu gisee mbir mi. Ñoom ñooy nag jël li leen ci neex, loo xam ne am na pour ñoom, am na njëriñ, ñu def ko.
Ngir jëlee terrorisme fii ci Afrique, Cheikh Tidiane Gadio ne lu mën a nekk la, waaye nag faaw ñu jële fii li nga xamante ne si mooy balkanisation, maanaam ni nu pàcc pàccee Afrique.
Àdduna bi dafa xew a injuste, ñii dañu am, ñii dañu ñàkk. Ay réew yoo xam ne dañu ñàkk sax alal as tuut ba fa am, dafa am ñu koy aakimoo, jël ko di ko jëriñoo ñoom ne ba xam ne dañu am majorité boo xam ne ci ndóol lañ nekk, dañuy xiif, amuñu luñ lekk. Ñooñu dañuy yomb recruter, ñu dugal leen ci immigration, dugal leen ci lu nekk ba former leen, jox leen ay ngànnaay, ñu dem di xeex seen réew. Réewu Afrique yi ni ñu bindoo tey, kenn ci ñoom bu dee ponkal mi nga xam ne mooy Nigéria mënul fajal boppam problème mu Boko Haram, naka la réew yu ndaw yi wër Nigéria, ku nekk ci ñun mën ko fajal boppam? Donc booloo rek, booloo Afrique dafa war. Man dama ko gëm, Cheikh Anta Diop moom la gëm, Nkrumah loolu la gëm.
Yeneen panel ak i atelier ñu leen di xaar. Forum bi ñu amal ci Ndakaaru nag jagleel ko lu jëm ci wàllum jàmm ak kaaraange fii ci Afrique bi mooy ñaareelu yoon ñu koy amal. Lu ëpp 800 nit wuy si nañu bi lee woote.
Ñi moom it xëy nañu amalam ndaje seq ko ak waaye taskatu xibaar yi. Kuréel gi ëmb liggéeykat yi impôt ak domaine, ñoom la ñuy naqarlu ci seen jano boobu ñu seq ak presse bi, dikk ci nag ak morceau yu xonq. Bokk na ca nañuy gérer carrière yi ca kër ga, waaye it nee nañ ay daal déséquilibre yu ñu nimmiku, maanaam séddale lii di fonds commun yi jaarul yoon. Am nag ay yeesal yu ñuy xaar ngir yi jafe-jafe mën a safarawu. Ca ndaje ma dañu fay fekk ji suñu ndaw Alassane Ba. Alassane, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni kon waa impôt et domaine tase nañu ak waaye taskatu xibaar yi ak leen la leen naqar yi.
Donc mu ngoog noonu la kon ay dañu xëy tey takk ay morceau yu xonk. Syndicat boobu nag mooy liggéeykat yi nekk ci administration fiscale. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy yéexte ci wàllum seen i revendication. Revendication yooyu bokk na ci ni ñu ko waxee gestion des carrières ak ni ñuy séddalee fonds yi foofu noonu, ndax gis nañ ne ci wàllum liggéeykat yi amul am na xaaj ak seen ci seen biir, ndax fonds commun yi ni ñu ko séddalee jaarut yoon, te ñoom ñu bëgg ci direction bi andi ci ay saafara. Moo waral tey ñu xëy takk ay morceau yu xonk nag Di ko ñaawlu. Direction bi nag, biñ leen gisee, ñoom wax nañ ne am na benn commission boo xam ne daañ ko tëral, muy xalaat nag, war a xalaat ci wàllum gestion des carrières. Wante tamit am na ay commission yoo xam ne te syndicats yi sax bokk nañ ci commission yooyu le. Ñoom dinañu liggéey ngir fexe ba ut saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne liggéeykat yi ñu ngi koy jànkonteel foofule, ngir fexe ba dundin bi foofu am solo ci liggéeykat yi. Syndicat bi nag mi nga xam ne moo boot liggéeykat yu administration fiscale, ñoom tey bloqué wuñu liggéey bi foofu, lépp ngi dox ci biir direction générale impôts et domaine ni mu waree, amut benn yëngu-yëngu bi nekk ci biir. Wante ñoom nee nañu fii ak altine gi di ñëw, bu fekkente ne direction bi fexewut régler li nga xamante ni moom la ñuy sàkku, ñoom dinañu yëngu-yëngal amat ab sit-in nag. Loolu la ñu mën a jàpp ci tënk ci li nga xamante ni moom la waa syndicat administration fiscale xëyee tey ci buntu impôts et domaine, Ngone.
Jaajëfal bu baax Alassane Ba doon dikk ci point de presse boobu waa impôt et domaine seq kon ak ñi di journaliste yi. Opération déguerpissement ca Petersen fële kon ca Ndakaaru, borom taabal yi nag ak ambulant ya, ñoom nee nañu daal mbir mi du yombee noonu. Site bi ñu leen tegal ngir ñu dem fa, foofee la ñu leen bëgg a toxal, nee nañ fasuñu fa yéene àgg. Cheikh Tidiane Dione di ci dellu si.
Daanaka mun nañ ne lii rek moom moo daal di des ci marché bi. Image yi nag di firnde ne lii di déguerpissement amoon na ci guddi samedi daal di jàpp dimanche. Ñu ngi fii nii ci marché Petersen, daanaka njàqare ak tiis moom moo gën a fës ci xar kanamu ñii di marchand ambulant yi.
Macky Sall mooy sunu président. Yaa ngi dégg, lii su ko neexoon tey du am. Biñ ko falee, dañoo bëggoon mu jàppale ñu, ñu liggéey réew mi jëm kanam.
Mu nekk lu doy waar, mu nekk lu tiis, mu nekk lu métti. Ñu ne ay ndaw liñ quoi, liggéey moo ñu tax a jóg. Dëgg la, gars yi bett ñi def lu leen neex.
Waaw, ndax nit ki boo koy yóbbul chaque jour di ko yàqal ay bagage am, bis boo ñëwee ba gisoo too loo koy yàqal wala loo koy yóbbul, doo ko yóbbul dara, ay bant rek nga fiy fekk di yóbbu. Daa dem ba gisatul lenn lum ñu yàqal. Aliou Ndoye lim ñu yàqal ci àdduna métti na métti goo xamante ne du dëgg. Daa dem ba amatul lenn loo xam ne bu ñëwee moom lay fekk ci marché bi lu mu war a mën a yóbbu. Ñun xamuñu leneen lu dul liggéey, daan suñu doole, ñaq jariñu la ñu xam. Bu ñu xamoon leneen dañ koy dem def ji, mais fii la ñu am.
Suñuy bagage yóbbu. Fi mu ne nii amatuñu dara loo xam ne war na koo mën a lalli, yoruñu dërëm. Dañoo fas yéene nag pour door waar. Ñun histoire taxu ñoo jóg, xeex taxu ñoo jóg, dara taxu ñoo jóg. Ñun daal moom door waar daal moo ñu tax a jóg. Ñu amee suñu teraanga, il faut ñu ñëw dimanche dañ fii ne, bu dul dimanche dañ fii ne, fii la ñu yaakaar suñu lépp. Kon nag lii bu ñëwee dal suñu kaw, il faut ñu ñëw xool daal.
Site de recasement bi nekk ci Félix Éboué, ñii di marchand ambulant yi daanaka kenn bëggul dégg ñu leen koy wax.
Picc du fa aw, picc bu tawee oto bu fa aw danga ko naan rombal, rombal marché bi nga doog ñu may ma ñu rombal foofu nga doog ñu may ñu wàcc. Xalaatuñ ko, bëgguñu fa. Centenaire gee moo gën a ndaw. Centenaire ci Petersen la soqi ko, te biñ leen di yëkkati dañ leen tabaxal marché jox leen ko. Ñun nag ñoo ëpp centenaire téeméeri yoon. Kon bu ñu yëkkatee dañoo war a jox fu ñu toog, fu ñu teg, waaye du ñu jaay place yoo xam ni kenn bëgg ko. Place boo xam ni benn tabourier moo fay xaj, ah mënoo faa dugal sax benn taabal, ñu bëgg ko yokk jaayee million naa, bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg.
Ba tey xeex bi di wéy ci diggante ñii di marchand ambulant ak ñii di waa Dakar Plateau. Ñii di marchand ambulant yi nag jamono ji ñoom li ñu bëgg moom mooy nguur gi daal di ciy dugal loxoom. Bañ fa jógee daal di wutali ca mairie ba, waaye foofu gis koo waxal daal di mujj doon ab jafe-jafe bu mag.
Jaajëfal ko Cheikh Tidiane Dione. Dem nañu it doxantu ba ci plage yi, xool kon waxtu wi foofee naka la tëddee. Mu mel ni ba tey ji nit ña ñu ngi ñëw di sangu si, ndax xëy na waxtu yi bu dee am na am péex mu ju daan nimmiku. Ren ji nag moom tàngaay wi moo gën a sonal askan wi. Mu di reportage Mame Biram Diouf, caméra Thierno Laurent Mendy.
Jamono ji tàngoor bi ba léegi di des, plage yi ñu bëri di fay wuti ji takku lool, lu ci mel ni fii ci virage nga xam ne nit ñaa ngi fi donte ñu ngi ci weeru novembre gi.
Comme tey dama xëy mu xaw a tàng te alors que week-end bi la, je me suis dit que bon, mën naa ñëw pour bon pavaner un peu, jël air. Bu ko comparé ak daaw, dañuy wax ni bon, heure bi waroon na fekk mu commencé sedd quoi. Par rapport ak daaw, heure bi fekkoon na mu commencé sedd quoi. Waaw, ça m'étonne un peu nag.
Lii tàng na, naaj bi tàng na ci biti, franchement tàngoor bi jaaxal nañu.
Sama wér gu yaram xam nga mooy loolu noonu. Moo tax sax ngoon ñuy pare pour ñëw fii nii pour féexlu quoi ci géej gi nii xam nga. Fii moom soo fi toogee moom gars yëpp presque chaque jour lay fees nii comme pas dimanche.
Temps bi ñu nemmeeku jamono ji jaaxal ndaw li muy jàpp ni lii moo ko waral.
Période bi di tàng ba léegi quoi. Je pense que cela peut être lié par des Raison climatique quoi.
Ak lu ci mënti am, ñay gën a am jafe-jafe dund ak tàngoor, lu ci mel ni soxna si mer la ñuy faral di def ci biir kër yi, ñu yàkkamti lool seddaay bi ñëw.
Bu baax sax, bu baax, yàkkamti nañ seddaay bi ñëw. Xam nga d'habitude heure bi sax war na mën a fekk sedd bi ñëw, mais ba léegi comprendre ñu lu tax muy gën a tàng ba léegi.
Temps yi dëkk bi dafa tàng et puis demoon nañ ba yaakaar ne seddaay baa ngi ñëw, mais dafa tàng. Xam nga, en plus dama am ay étrangères, sama ay cousines ñu ñëw ànd nii.
Yaakamti naa seddaay bi instant bii nii, waaw, trop sax, oui, parce que tàngaay bi moom nekkul loo xam ne nii maanaam baax na ci sa santé, affaire yooyu noonu, xam nga seddaay non loolu mooy sonal carrément.
Tàngoor bi ba léegi tàggootuwul ña nga xam ne nag jàpp nañ ni daw ko mooy ñu wutali plage yi. Ak lu ci mënti nekk, fii ak une semaine, moo xam kon 7 fan, tàngoor googee dina des ak ñun.
Éliminatoire Coupe du monde 2018, gaynde yi nag la ko dalee altine ji danañ tàmbali regroupement fële kon ca Paris ngir waajal seen jongante bi ñu war a seq ak Madagascar 13 ci weeru novembre bi. Kon la ñu ko jàpp. Aliou Cissé kon ak ñi nga xamante ni ñoom lay tàggat fas yéene amal seen entraînement bu njëkk. Dañu ci ànd ak leerali Papa Abdoulaye Der, suñu ndaw foofee ca Paris.
Khadim Ndiaye mooy joueur bi njëkk teew ci regroupement équipe nationale bu Sénégal fii ci Paris. Hôtel Millennium bu Roissy Charles de Gaulle la bi yoon équipe bu Sénégal sanc ngir waaj seen match contre Madagascar. Match bu am solo ndax éliminatoire Coupe du monde Russie 2018 la. Kii di góol ci équipe nationale bu Sénégal nekk ca Guinée, club bu Horoya, ne pas-pas moo leen di may ñu jàll, incha Allah.
Match la boo xam ne dañ koy préparé sérieusement. Bon, Yàlla def na que Sénégal moom mënu jouer équipe bu ndaw, même équipe bu ndaw ndaw bu ñu waxee Sénégal la, xam nga da ngay motiver wu affaire. Mais comme ni ñu ko coach bi waxee rek, à une détermination donnée, il faut apporter une autre détermination supérieure.
Ci dimanche ji bi ndaje mi tàmbalee fii ci Paris, ay joueurs yu daan yëngu ci équipe nationale bu Sénégal nekk fii ci France teew nañ ngir fësal seen jàppale gaynde yi. Seen bëgg-bëgg mooy Sénégal dellu ci Coupe du monde.
Dem Coupe du monde moom mooy priorité. Xalaat naa ni xale yi bu ñu leen encadré bu baax, jaarloo leen fi ñu war a jaar, incha Allah dinañ mën a àgg foofu, dellu soit ci quota bi, jëlaat sunu place ci football mondial bi. Sunu place am nañ ko fa, te xale yi, club yi ñuy football yëpp ay club yu baax lañu, xale yu xarañ lañu.
Fii ci hôtel Millennium bu Roissy Charles de Gaulle la équipe nationale bu Sénégal sanc ngir waaj matcham ak Madagascar. Mardi bi nu dëgmal ñu war fi bàyyeekoo ngir dem jongante ji ca Antananarivo. Ñu jàpp ni regroupement bi officiellement mi ngi tàmbali ci altine ji midi bu jotee. Ci ngoon si rek entraînement bu njëkk bi fii ci Paris, Aliou Cissé ak ay ñoñom di ci soobu.
Danañu jokkowaat ak moom ca kanam tuuti. Pape Abdoulaye Der waxani nag ci mbiri Khadim Ndiaye, kenn kon ci ñetti gardien yu équipe nationale, digganteem ak yeneen gardien yi, waaye it lu jëm ci solo sa match booba ñu fas ñuy dëgmal. Am na kàddu yum ca dénk suñu ndaw caméra Hamza Diallo.
Yàlla def na on s'entend très bien, man ak moom ak Liss. C'est la première fois que loolu am si équipe nationale bi, ñu bokk benn poste. Chaque jour dañuy déggante téléphone parce que benn objectif la ñu am, mooy Sénégal jëm si kanam. Ñu teg ko mu taxaw, buñ ko mënee àggale, àggale ko, buñ ko àggalul, ñeneen ñi war a ñëw fekk presque pare na, ñu xam tuuti la ñuy def. Laaj sama frère, dañuy waxtaan téléphone. Dem moo si mujj seen match yëpp dama koy seetaan. Dem moo si mujj dañuy waxtaan, bu nekkee Guinée dañuy waxtaan wér waa comment dire WhatsApp. Liss Gomis la même chose, mën nga leen ko laaj parce que ñoo bokk li ñuy wut. En plus coach bi ñu ñëwee daf ko instauré si ñun. Pratiquement équipe bi ñëpp lañu jàppante ay frères, chaque jour ñëpp dañuy nekk di waxtaan téléphone. Loolu moo tax man maam xel mu dal que bu nu góorgóorloo tuuti, Sénégal dina fi indi Coupe d'Afrique, parce que yàgg naa si équipe bi, man maa fi gën a ancien, mais li ma fi gis nii man mosuma ko fee gis, parce que fii dama fi gis cohésion laa fi gis, gis naa fi fraternité. Te franchement bu njëkk da nga doon ñëw, xam nga da ngay sentir ni kii mooy joueur bi jouer Manchester, kii mooy joueur bi jouer Linguère.
Ci terrain bi, Sénégal Madagascar, gaynde yi nag mën nañoo daan ci kaw ñu respecté seen adversaire. Bu ñu xoolee it ci classement FIFA bi, ñi di kon Lions yi ñoom ñooy favori. Loolee kàddu yi kon Amadou Ndoye Ndiaye la, ancien international, ñu teewlu ko.
Boo xoolee ci classement bi passé ci FIFA, Sénégal mu ngi ci juróomi équipe yi nga xam ne ñu ngi ci kanam. Donc mën nañu wax ne soo xoolee loolu, mën nañu am yaakaar ne Sénégal peut-être moo mën Madagascar. Mais boo xoolee ci football bi léegi, équipe yëpp ñoo tolloo doole. Léegi match yi dañ koy jouer si bi nga ko waree jouer, nga boole ci fulla fayda pour mën a jàll. Donc su ma conseil bi mooy joxe mooy xale yi nañ jël seen matukaay yëpp, mentalement, physiquement, pour mën a en tout cas génn ci match boobu ak ndam. Am nañu footballkat yoo nga xam ne xarañ nañ, mais nag bu ñu ko yombal, nañ ko jël au sérieux, ñu respecté équipe bi nga xam moom la ñuy dajeel. Bu ñu ko defee ak seen qualité yu ñu am, Yàlla mën na def ñu jóge foofu ak ndam.
Ñu delluwaat ca Paris, niñ ko waxee woon, fekk ji fa suñu ndaw ngir xool fu yëf yi toll. Pape Abdoulaye Der, nuyu naa la, Abdoulaye. Pape Abdoulaye Der, Pape Abdoulaye Der, niñ ko waxee, nekkal ñu kon foofee ca Paris, mu soxal kon regroupement Lions yi. Ñu xool ba xam jokko bi kon dana antu. Abdoulaye, Pape Abdoulaye Der, mu mel ni am na tuuti jafe-jafe dégg. Allo Abdoulaye, Pape Abdoulaye. Vieux, bu ñu mënee lijjanti loolu, en attendant ñu wax kon ci première journée championnat Ligue 1 bi. Mu mel ni Njàmbur bu Louga moom ndam la ca daal di am. Ñu dellu si ci match boobu, na mu tëddee, na mu ca taxawee ba jëlee ca victoire, mu di nit ci lik Mamadou Ndiaye, Thierno Laurent Mendy.
AS Douane démarré championnat bi ak ndam ci matcham bu njëkk bu mu doon jàmbaarloo ak équipe bii di Njàmbur, daal dina koy daan 1-0. Ci bi ñu joué lu toll ci 56e minute bi, attaquant bi di Daouda Gueye Ndiaye ci la daal di ubbi caax yi ci benn passe bu ko Ousmane Gassama daal di passe. Waa Louga yi desuñu ginnaaw, créé nañ fa ay occasion, waaye teewul ñu dugal bii bi nga xam ne moom lañ soxla woon pour am match nul bi. Mu nekk ndam lu am solo pour rek ci ndorteelu championnat bi.
Mais équipe bu Douane tam, alors yaakaar nañ ne xam nañ ne saison yëpp bépp équipe bu ñu mënti football rek, alors da ngay ñëw vraiment pour aussi mën ne wane ne alors yow mat nga nattangoo, mën nga nattangoo Douane. Mais Douane aussi, comme ni ñu ko waxee rek ak ni ñu ko xamee ñun, incha Allah bi si kàttan ak suñu borom, dañu bëgg a gagner tout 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 cette saison au plan national et d'autre part si wàllu bitim réew itam, mooy ni ñu koy waxee la football compétition africaine. Alors ñu réaliser jaloore yoo xam ne benn équipe mosu ko ci am.
Entraîneur bii di Boukounta Cissé di rafetlu bu baax taxawaayu gone yi. Moom sax daal dina ni day yokk effectif bi ngir mën a jàmmarloo ci championnat bi bu baax.
Équipe bële passé waroon wane woon lu bon, donc naïveté muy gagné comme tey, comme bii bi ñu jël tey, bii naïveté la, comme manque de concentration. Je pense que bu ñu amee compétition encore, gën a am compétition, gën a am métier, bii doot bii du ñu dugg. Mais li ñu war a dëgg régler mooy ci ñun mooy ñu wuti encore des joueurs en attaque pour am poids en attaque, pour gën a mën a peser, parce que li ñuy football, bu amee attaquant yu koy terminer, dina mën a baax.
Ci match bu jiitu, Olympique de Ngor daal di def match nul ci digganteem Stade de Mbour. Ñu daal di tembo, ku nekk dugal benn but.
Douane kon moo ca mujjee daan ci boobee jongante. Jaajëfal ko Mamadou Ndiaye. Wax lu jëmaat ci regroupement gaynde yi, dellu bale fële ca Paris. Pape Abdoulaye Der dañu toppal yëf yi. Abdoulaye, Pape Abdoulaye Der, nuyu naa la. Mu mel ni kon retour bi mi ngi am jafe-jafe ba léegi.
Alors soxna Ngoné Ngom, bu dee yaa ngi may dégg, jàppal ni regroupement équipe nationale bu Sénégal tàmbali na bi midi jotee. Am na yenn joueurs yu manqué gum, taxuñu ko bëri nag, waaye fi lekk ci ngoon foog ñu agsi, ndax ca la entraînement bu njëkk te it bu mujj fii ci France ci seen dajaloo gannaaw 12 yi fi fanaan. Issa Sissoko, ñu mel ni Amara Ba bi ñëw yokku ci suba, waaye it ñu jógee Angleterre, Gana Gueye comme Cheikhou Kouyaté, Kara Mbodj ak Moussa Konaté. Moom ci xibaar yi ñu mujj am, leer na ni ci ngoon la ñuy agsi. Bu 4 waxtu jotee nag la ñuy jàpp entraînement bi.
Ci suba, ëllëg ci suba, équipe bi bàyyeekoo fi dem Tananarive. Vol spécial la nguur gi affrété nag ngir ñu mën a gaaw a yegg ci condition yu baax, mën a teel a dellu ci Sénégal it, ndax match bi aller retour ci diggante 4 fan lañ koy joué. Ñu jàpp tamit ni ci wàllu infirmerie, docteur Fedior moom nee na ñu may ko tuuti rek mu xayma ak ñëw yi, ñen ñoo ci am rëq-rëq, nu mu demee, ku ci mën a football, ku ci dul mën a football. Ba tax na Aliou Cissé jël ay matukaay sax, 25 la woowoon, yokk na ko 27. Pape Alioune Ndiaye ak Boukhari Dramé yokk nañ ci, Soxna Ngoone Ngom.
Baax Pape Abdoulaye Der ci yooyee leeral. Daal di wax ci lu jëm ci wàllu lamb, combat Bombardier ak Rocky Balboa. Kii di kon Mansoura, promoteur bi ko tëgg, CNG xamaloon ko ni loolee du mën a nekk ndax Rocky Balboa defagu fi ay preuve am. Du ñàkk xëy na leneen juddu ci, ndax ñoom waa CNG convoqué nañu promoteur bi Mansoura ci ngoonu ko tey ji ci waxtaan ak si ci dossier bi. Tey ji ñu jagleel ko mbirum terrorisme fii ci Sénégal. Xeex bi nag ak kilifa yi di ko gën a bàyyi xel ak teg loxo gi ñu teg loxo ci lu yàggul ay imam waaye day soxna yu nekkee fële kon ca banlieue ba. Professeur Babacar Samb xam le ni Sénégal moom faaw mu am nu mu ci taxawee, ndax ni yeneen réew yi ku ñu mën a song la. Imam Matar Ndiaye moom la mu gis moo di tàggat goo xamante ni war nañ koo tàggataat ñi di imam yi, mu di dossier Alassane Ba.
Mbirum terrorisme mu doon li ñuy waxtaanee ci Sénégal ginnaaw bi ñu tegee loxo ay imam ak ay soxna ca Géejawaay.
Yaakaar naa ne li état bi def na li mu war a def, ndax fi mu nekk nii waxuñ ne la ñu def dëgg ay terroriste lañ. Dañu ne dañuy yaakaar ne am nañu lu ñuy soupçonné ci seen nekkin.
Te terrorisme boo xoolee te actuellement dafa nekk benn phénomène boo xam ni adduna bi yëpp a koy jàmbat, phénomène mondial la, moom laa la wax léegi ci nasaraan, nekk mbir moo xam ne tey daanaka amul benn réew bu mën a taxaw ni la tey sama réew mën na mucc ci lii.
Sénégal nekk ab réew bu mbir moomu épargné wul.
Mënaguñu wax ne terrorisme mu ngi fi, mais mën nañu wax ne am na loo xamee ne li le kat mu ngi raam ci ñag bi. Donc moo tax ñuy maanaam police ak gendarmerie ak ñëpp ñu jël seen matuwaay. Waaye dama wax ne Sénégal kat sorewul Mali, Sénégal sorewul Nigéria. Léegi itam nit ñi dañuy génn di tukki, di dem di ñëw.
Imaam yi nekk ay nit yu am solo ci suñu askan, moo waral boole leen ci lu jëm ci wàllum yee ci wàllu terrorisme nekk na lu am solo.
Bul fàtte ni ñoom tey ay nit lañu yu am solo ci société bi, ay acteurs incontournables lañu. Tey nit ñi dañ leen respecté, ñu ay personnalités yu mag a mag, nekk ñoo xam ne ay régulateurs lañu. Tey bu jafe-jafe amee tey ci ñoom la ñuy dem pour nu saafaraal ko.
Xarale yu yees yi gën a yombal defkatu ñaawteef yooyule yaatal seeni xalaat. Citoyens yi nag di sàkku ci waajur yi ñu bàyyi ci xel.
Terrorisme du organisation bu ndaw luy attaqué dëkk di ko faagagal, di faaga ay militaire, te ñoom soo gisee armes yi ñu yore nga xam ne am nañu alal, am nañu nekk seen ginnaaw. Donc dañu war a def ndànk ci ñooñu, dañu war a def ndànk, dañu war a seet réseaux sociaux yi ñu.
Surveiller say xale ak say àndandoo ak say proche ba yooyu bañ leen di mën a yóbbu quoi.
Réseaux sociaux yi, maanaam internet, Facebook ak leneen ak leneen yoo xam ne leen nit ñi mën nañ ci jokkunteeg ñeneen ak vidéo yoo xam ne ay dañ koy def di def propagande, mën na am jeexital ci yenn xale yi. Am nay fonds yoo xam ne les xaalis buy circuler boobu itam mën na tax ay nit, moo xam ay imam la, moo xam ay groupe xale la yoo xam ne le mën nañu dugg ci loolu.
6 ci 7 nit yi ñu tegoon loxo ci wàllum terrorisme, setal xaalis ak financé ay réseau, placé nañ leen sous mandat de dépôt. Li ni mel di jur xel ñaar ci wàllum terrorisme ci réew mi, wante askan wi di wax ni nañu bàyyi xel bu baax ci suñu frontières yi, te sax suñu imaam yi ñu war a xoolaat seen tàggat.
Jaajëfal ko bu baax Alassane Ba. Yegsi ci yéenekaay li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sénégal a ngi ci guuta, ba kanam a ngi ci xott, le pays est menacé. Kàdduy Mamadou Diop Decroix la. Ku weddi yëral xët mu njëkk L'Observateur. Decroix wax na fa bën a gër geex. Assemblée nationale la njëkkee, nee na Assemblée nationale amatul ci réew mi, tabaxub kese rek moo fi nekk, waaye xottu kese la. Macky Sall mu nañu mooy ki ngemb Modou Diagne Fada di ko jal ci kaw Abdoulaye Wade. Te man Mamadou Diop Decroix nee naa Modou Diagne Fada waroo seetaan Macky Sall mu di la xam ba ko ruux ak di la tëgg ak Abdoulaye Wade, ndax Abdoulaye Wade sa baay la. Mamadou Diop Decroix ne waa L'Observateur Macky Sall dafa jàpp ne Assemblée nationale Opposition waru fa am. Li am ci réew mi di xeex bi kilifay réew mi di xeex wàllu terrorisme, Mamadou Diop Decroix nañu ci L'Observateur yoon wi ñu aw bu ñu ko wàccul saafara dina jur jàngoro, ndax dañuy xeex wàllu terrorisme am ndax jàkka yi la ñu bëgg a noppiloo. Decroix noppi ci loolee jël këriñam Croix Abdoulaye Daouda Diallo. Abdoulaye Daouda Diallo, Mamadou Diop Decroix nañu daf ñoo génne ci processus électoral bi. Ki ci des di ministre économique finance, mu ne ñu ministre des finances rek la, waaye économie moom bokk ci, ne économisé wul dara, day wër di financer rek. Ministre délégué en charge microfinance di Moustapha Diop, ana ku koy téye? Libération nañu defati na ko gaay yi, descente politique bu rëy la def keroog ci Louga ga mu fekk baax, def fay visite de courtoisie, dimbale association yi ak ay ralliement yu dul jeex. Ñi gën a dee ca ralliement yi nag, journal bi nañu moo di waa Parti socialiste. Moustapha Diop da leen a ray ba ñu dee, dafa tibb tibb ba xolam sedd. Ñu bari ñi ne woon ci Parti socialiste ca boobile diiwaan ña nga léegi ci APR, te ci loxoy Moustapha Diop fa la ñu jaare. L'Observateur ci xalima ak Abdou Mbodj ne ñu ca diwaanu Njàmbur mu di Louga, Moustapha Diop may maire ba xutti na aw yoonam tekk, jël ay centième tekk wàllu assainissement, ay tali ak éclairage public la dikkee waa Njàmbur. Grand Place nañu bu dee rek lu yokk parti bi di APR ak lu ko dooleel mu di massification ba ci diwaanu Louga, Moustapha Diop réglé na ko ba mu ne cook. Li yàqu yaxeet, Le Quotidien nañu moo di traité de Versailles ba, maanaam la Abdoulaye Wade nekk ca Versailles di ko nasa kujjeg politique gi. Journal bi nañu loolee am na lu ko yàq. Lan moo ko yàq? Le Quotidien nañu nee nañu dafa am ñaari nit yu jege lool cabinet Khalifa Sall, dem nañu gisee jeg Abdoulaye Wade foofee, waxtaan ak moom. La ñuy waxtaane moo di ab alliance, maanaam lëngoog Abdoulaye Wade, bu ñu xeexee ba jote ci nguur gi ñu séddoo ko. Grand Place nañu moom Abdoulaye Wade fàqmaan yi fàqee woon ci partem bi mu di Modou Diagne Fada, Fadamaan yi tooguñu benn yoon ci wuti militant la ñu tollu jamono ji. Awa Diop la ñu sas liggéey boobee, mooy kii recruter. Samedi bii di ñëw, yéenekaay bi nañu gaañe ca la ñuy natt seen bopp, buñ ca noppee nag wutali ab congrès. El Pistolero ci Réew mi Quotidien nañu ko wutali, nee na Macky Sall bu waxul ci militant yi APR yi tëyi leen tere ko ñu bañ di ko songu, moom Moustapha Cissé Lo dana jóge ci APR dem ci kujje politique gi, ndax loo gis dafa am fu muy yem. Moustapha Cissé Lo nañu président Macky Sall na wax ci Cheikh Kanté mu bàyyi ma, lu ko mooy danaa ko sullil ay mbóot yoo xam ne askanu Sénégal ci la ñu génnee ci Macky Sall. Macky Sall it fa lay doxee ñàkk nguur gi ba faw. Keneen ku koy song moom Moustapha Cissé Lo di maître Aladji Diouf. Cissé Lo nañu Aladji Diouf du ma wax ay waxam. Khady Gueye mi ko tuddoon ci coowal visa ba koy tuumal ne dafa jër 2 million ci moom, Moustapha Cissé Lo nañu taluma ko, ay nit a ko yónni ngir mu yàq sama der, waaye moom du ma wax loo. Ci Direct Info ndaw si waxloo ko fa ni Cissé Lo nee nañu Khady Gueye waxul dëgg, te tey bu doonee conseil départemental na ma ko sante man Moustapha Cissé Lo ndax maa tax. Journal bi nañu Moustapha Cissé Lo weddi na tuuma yi ñu gàll ci ndoddam ba noppi di sàkku ci Macky Sall mu wax ci. Moom Macky Sall coowal mandaam bi ñuy wax ci réew mi, professeur Pape Demba Sy xëy na ci wax ci Sud Quotidien ba leeral ca la ca war a am. Populaire fàttali ñu ne professeur Pape Demba Sy ab professeur de droit constitutionnel la. Mu ne ñu ci xët mu njëkk Populaire dara terewul Macky Sall mu mën a joy ne mandaam bi, maanaam modifier ko ba noppi doxal ko. Conseil constitutionnel munta tere Macky Sall mu wàññi mandaam. Bu dee Macky Sall da ko bëgg a jëlee ci 7 at def ko 5 at, mën na koo jaare ci xoolaat article 51 bu constitution bi, wala bokk mu soppi carrément constitution bi ni ko commission réforme institution waxe. Moo wax ci La Tribune mi xëy wax ci ñiy bind livre jëme ci président Macky Sall, mu di Abdou Aziz Diop, Abdou Latif Coulibaly ak Alioune Fall. Yéenekaay bi nañu fu nekk ci ñoom la waay di fële di bind livre jëme ci Macky Sall ngir ne yaa ngi ko cay waxal mbaax ngir bëgg askanu Sénégal gën a safoo Macky Sall. Fàtte ne askanu Sénégal génn nañu ci Macky Sall, gëmatuñu liñ doon wax mu di gouvernance sobre et vertueuse. La Tribune nañu ñoom nag ñu nekk di tagg Macky Sall di ko bàkkaka kañ ci seen livre bi, lu dul Macky yaa baax yaa rafet du ko ca dégg. Ay vision ki ambition ak naan ñu plan Sénégal émergent ci réew moo xam ne ba ñuy wàññi walaakaanay àdduna bi ña nga ca 25e place ba.
Ngërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye ci leeral yooyu ci yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji. Jaajëfal leen yéen ñaan na ñun benn waxtu ba léegi ci xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h ci lu néew. Tamit Kebs Thiam dana dikk ci biir permanence ngir nag faram fàcce leen programme bi naka la fas yéene tëddee ci Télévision Futurs Médias. Ñu leen di ñaanal ngeen yendu jàmm.